Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw biñ santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw biñ santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yow ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu it suturas àllaaxira. Ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di bàyyi xel jotaay bi, di wéttalante, di ci ànd ak ñun saa su nekk. Di leen bége bu baax a baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala jafe-jafe yi nga xam ne moom la àdduna di jànkoonteel, ni ma ko baaxoo waxee, te mooy tawat ji nga xam ne mooy coronavirus wala COVID-19 wala tur wuñ ko mën di wooyee, xam naa ne rek mooy lu lëj lëlee lëj le rek, yal na ko fi jële, yal na ko fi teggi, moom mi nga xam ne lu mu teggi mu teggeeku. Sonn nañ, lottu nañ, waaye borom bi subhaanahu wa taala lu mu jeexal mu jeex, yal na ko jeexal. Ñoo ngi masawuwaat bu baax a baax waa réew mi yépp, di masawu bu baax a baax ñi dëkk ci réew mi te nekk bitim réew, di masawuwaat bu baax a baax boroom kër yi, way liggéey yi nga xam ne seenub liggéey xaw naa sooxe te tolluwaayu jamono jeeg nim bindoo sabab ko, waaye itam njaboot yi nga xamante ne seen loxo mësta jot seen ginnaaw ndax ak néew doole, waaye jamono jii nag gënatee ñëw yokkuwaat ci. Yal na Yàlla boole ñu sàmm, defal ñu tawféex. Bu ko defee rek ñu gën cee bàyyi xel, bàyyi wante xel ci wàllu dimbalante gi, bàyyi wante xel ci wàllu jàppalante googu, bàyyi wante xel ci wàllu ñaanalante, bàyyi wante xel ci fànn yi nga xamante ne moo ñu war yépp, dana bokk ci li nga xam ne dana oyofal yenn ci jafe-jafe yi. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Mu mel ne tolluwaayu jamono ak ay yëfam moom yàgg naa traversé yu mel nii, ndax dañ lay wax yu baree bari ci taarix mu amoon fi, daan am ci ay gox yu gën a xat léeg-léeg, doon tawat juy wàlle cib dëkk, wala muy am ci tund, wala muy am cim réew, wala yu demee noonu. Waaye lenn lu nekk bam daan am, borom bi subxanahu wa taala lay dem bam soob ko mu jeexal ko ca sabab ya ko sabab yépp, ñu daal di jàll ca leneen ba mujj ñu di ko fàttaliku ci histoire. Jamono ji ñuy dund itam jamono juy jeex lay doon, nga xamante ne dañuy dem ba di fàttaliku jaar gim fi jaaroon ak fi nga xamante ne foofu la mujj. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, dañ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy fàttaliku, waaye bokk ci ñi nga xamante ne message yiñ ci war a jànge yépp ak li nga xam ne moom lañ ci jéem a jële, ñu jéem ko cee jële, ndax hasard moom amut, te amut loo xam ne day ñëw rek ñu sànni ko noonu mu jeex tàkk furaas daldi xëddeen, amut benn jeexital bu muy def. Day am jeexital yoo xamante ne moom lay def, am wàccuwaay yoo xamante ne moom lay am, waaye am njàngat yoo xamante ne moom la ci nit ki man di jàng saa su nekk. Xam naa bu ñu déggee sax suñu waxtaanu Almisbaax tey ni qualité son bi bindoo, xam ne dañ koo def à distance, ni nga xamante ne loolu itam jamono da koy laaj, ñenn ñi di ko tuddee télétravail. Loolu itam rek dañuy tënkaale, ndax Léeg-léeg déplacement yi wala jaxasoo yi wala yi nga xam ne yépp dañoo jël ay mesures ci bëgg nit ñi bàyyante ci xel. Waaye bu ñu sañoon saa su ngeen jàppee ci waxtu wi da ngeen ñu dégg, ñu indil leen bind bu bees boo xamante ne da ngeen ko mën a nafar, ñu ànd ñun ak yéen jàng ko, ànd ñun ak yéen nafaraat ci suñ mbiri diine. Bi ñu yëkkati jotaay bi ci ay bis gee ñu génn, ci bind bañ mujje woon a waxtaane ci suñ wàllu julli, maa ngi woon ci julli yi ba agsi ci jullik àjjuma. Jullik àjjuma ma waxoon la ne la fardul ayni la, waaye dama caa jaaroon rek jàll. Fardul ayni mooy farata joo xam ne nit ki rek moo ko mën a defal boppam, amut ku koy def mu yóbbaale ko ba mu koy wàcc. Maanaam dafa am ñaari farata, benn farata bi ñu di ko wax fardul ayni, beneen farata bi ñu di ko wax fardul kifaaya. Fardul ayni mooy farata ji nga xam ne yaa koy defal sa bopp, lu mel ne julli kenn du la julli waaleel, wala lu mel ne koor, wala yu demee noonu. Am na ci yoo xam ne nit ki kenn du ko ci yóbbaale, moo koy defal boppam. Am yoo xam ne nag farata lay doon, waaye bu amee ñu ko taxawee mu wàcc ñeneen ñi. Lu mel ne tey bu ab néew amoon, julleeg néew, lu mel ne buñ toogoon ci jotaay nit ñëw nuyoo, xam nga fay ga nuyoo farata la, waaye bu ñenn ña fayee ña ca des buñ fayutit mu wàcc leen, ak yeneen taxawaay yu baree bari yoo xam ne noonu la demee. Salaatul jumaa, julli ci boppam, jullik farata, farata la joo xamante ne fardul ayni la. Jullik àjjuma itam duggaat ci biir farata jooju, bokk ci farata yooyu nga xam ne dafa am ay sart yoo xamante ne mooy tax mu war. Waaye jullik àjjuma mooy julli gi nga xam ne moom lañu remplacer jullik tisbaar, moom lañu remplacer jullik tisbaar, di ko julli ñaari rakka. Dinaa ci ñëw. Waxoon naa la ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci alquranul karim, ci aaya ju siiw, ci saar bi nga xam ne moom la tuddee bis bi nga xamante ne mooy aljuma. Boroom xam-xam yi ne mooy dajaloo ga ci lay dellu baat ba, indi ci ay déggin yu baree baree bari yoo xam ne yu wuute la. Alquran nañu: yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillahi wadarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, daa am woote bu mu woote boo xam ne genn kuréel la ñeel, benn parti ci parti yi, ndax mooy alladina amanu. Alladina amanu ñooy membre yi, ñooy militant yi nga xam ne ñoom ñi ngi milité ci parti borom bi subhaanahu wa taala, te mooy xisbullah. Alladina kafaru mooy ñi nga xam ne ñi ngi milité ci parti bi nga xam ne bokkut ak parti borom bi, mën ngaa wax ne opposant bi wala opposition bi, te mooy xisbu seytaan. Alladina amanu mooy ñi nga xam ne dañoo wax borom bi ne ko déggal nañ la, maanaam ñun laxasu nañ, jox nañ la suñu nopp, yow lañ fas di yéenee déglu, ñoo ngi lay bàyyi xel ci say digle, di la bàyyi xel ci say tere. Boo ñu digalee ñu def, ak lu ndigle ga metti metti metti, boo ñu teree ñu bàyyi, ak lu bàyyi ga jafe-jafe, ndax la ñuy tere day neex boobaa, waaye danañ ko bàyyi. Alladina amanu mooy ñi nga xam ne fu leen yàlla wooyee ci alquran da leen di wax jàpp leen, wala mu ne bàyyi leen, wala mu ne leen moytandiku leen. Yàlla nañ ca bokk. Fii nag bi mu leen wooyee da leen a wax ne leen bu ñu noddee, maanaam bu ñu wootee julli ca bisu àjjuma ba, maanaam buñ demee ba bëccëg, boroom xam-xam yi ne mooy nodd gi nga xam ne imaam ñëw na ba toog ci kaw minbar bi ñu di ko noddal, na ngeen bàyyi la ngeen jàppoon, na ngeen bàyyi njaay ma, na ngeen bàyyi njënd ma, na ngeen wàcc machine yi, na ngeen tëj bureau yi, na ngeen gaare taxi yi, fuñ jëm dem julli ji. Fasaw ila zikrillah, dem leen julli ji, bàyyi njaay mi njënd mi, ndax dem julli ji moo ëpp ci yéen aw yiw su fekkee xam ngeen. Moo tax may wax ca jotaay biñ ci mujjee def ne biñ tegalee ay ajjuma yoo xam ne dañoo tëj suñuy juma ndax mbas mi am ci àdduna si ak tawat ji.
Dafa am koo xam ne ni muy yëge boroomam subhaanahu wa taala, moom day tiit fa mu toog, ndax ku am tiitukaay tey tiit, loolu dalaa war a tiitloo. Feebar boo xam ne tax nañu tëj kaaba ga ne kenn du ko tawaaf, te loolu nekkoon lu rëy loo xam ne xajut woon ci boppu jullit, ñu naan kaaba gi kenn du ko fi tawaafe ndax nangam. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne kon tawaaf ko jar na ñàkk bakkan sax. Ñu tëj jumaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soppe ba fa mu tëdd. Waaye bisu àjjuma ak nim rëyee, ñu ne sax bu kenn daje di julli ci jàkka yi julli mbooloo. Àjjuma jot ñu ne itam bu kenn daje. Xam naa tawat ji tawati yaram la joo xamante ne mi ngi faat ci àdduna bi lu bari, waaye tawat la joo xam ne it mi ngi laal yu rëy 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 yoo xam ne jullit yi fonkoon nañ ko, te jullit yi amuñu lu dul moom. Xawma nag lu ciy pexe, xawma lu ciy pexe, ndax boroom xam-xam yi jàng diine te jàng fiqh ak sharia ci réew mi dëppoo nañ ci ne bu fekkente ne ndaje mi day indi lor te jàpp nañ ne tawat ji daje da koy gën a tasaare, bu boobaa mën nañoo bañ a julli ji. Waaye ndaw lu rëy, yal na gaaw jeex. Borom bi nee na bàyyi njaay mi jënd mi te dem julli ji xayrun lakum in kuntum taalamuun. Xawma nag fan la ñuy dugal déggin wi ci bu ñu tollee ci jamono ba loolu ñu jël ko teg ko fële. Kon jullik àjjuma farata la, doon loo xam ne fardul ayni la. Aaye jooju mën nañ cee def tegtal ci ni mu nekk farata. Beneen xadis boo xam ne Abi Saidin al Xudri nettali na ko te imaam Tabaraani solo ko indi ko, daf caa wax ne, wala imaam Tabaraani moo ko nettali, Abi Saidin al Xudri moo ko solo, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xutba ak ñun wax ne suñ boroom subhaanahu wa taala farataal na ci yéen aljumma fii ma taxaw ci waxtu wii, ci weer wii, ci at mii, ba àdduna di tukki. Nee na ajjuma borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal, na ngeen ko def. Mu teg ca ne koo xam ne da koo bàyyi min xayri udrin, te ngànt taxut. Kon ngànt mën naa doon koo xam ne dafa tukki, ngànt mën naa doon ba dugg ci tawat yi nga xam ne moom lañ am ak fi àdduna toll, mën naa dugg ci ngànt yooyu. Nee na képp koo xam ne bàyyi na ko te ngànt taxut, ànd ak imaam ju maandu ñëw taxawee li nga xamante ne mooy ajjuma, bu ajee awma ci soxla, bu jullee geneen julli awma ci soxla, bu saraxee awma ci soxla. Kon bàyyi ajjuma, borom bi subxanahu wa taala teg na ci ay wax yoo xamante ne wax yu yaatu la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa bëgg wax teg na ko ci. Beneen xadis boo xam ne imaam Muslim indi na ko ca saxeexam ba, imaam Ahmad indi ko ca musnadam ba, ñi jële ko ci Abdullahi ibnu Mas'ud radiallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ak nit ñi ne leen ña nga xam ne dañuy wuute àjjuma di bañ a julli si, mu ne doon naa yittewoo digal keneen mu taxaw doon imaam jiite nit ñi, ma dem taal kër yi ñi nga xamante ne dañoo bañ a julli si àjjuma, ma taal seeni kër ci seen kaw. Ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nabiyu rahma ak nim nitee buy wax ne ma taal kër yi ñi nanguute julli si ci seen kaw ndax ñàkk a julli ga, day tegtale ne ñàkk julli googu wala wuute àjjuma lu rëy la. Laqad hamamtu la wax an amura rajulan yusalli binnaas summa xariqa ala rijalin yataxallafuuna an yawmil jumuati buyutahum. Beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Omar indi na ko, Abdullah ibnu Abbas, ñoom ñaar ñëpp radiallahu anhuma jëlee nañ ko ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, muy soññee ak di wone wàccuwaay ak dayo bi nga xamante ne moom la jullik àjjuma am. Jullik àjjuma kañ lañ ko farataal? Kañ lañ ko farataal? Ñi ngi ko farataal ci li gën a wér, ñi ngi ko farataal ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, ci at ma njëkk ca gàddaay ga. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee ba dem Madina, at ma ca njëkk ci lañ farataale jullik àjjuma. Ñu ne àjjuma ji njëkk a julli, yonent bi ko jullee sallallahu alayhi wa sallam ci jumaa ju ñuy wax masjid Bani Salim ibnu Awf. Loolu nekk 16 fan ca weer wa, ci weer woowu ñu tudd léegi di rabiul awal. Mu mel ne bu ñu seetloo dañuy gis ne julli mi ngi wàccoon Makka ak yeneen ponki lislaam yu bari. Waaye pratiquer ko niñ ko war a pratiquer, maanaam jëfe ko niñ ko war a jëfee, jëf gu toftaloo gu organisé, ñi ngi am temps wu defe ko fi nga xamante ne mooy Madinatul Munawwara. Fa lañ amee temps wu defe ko ni nga xamante ne noonu lañ ko bëgg a defee, waaye mi ngi wàcc fa nga xamante ne mooy Màkka. Kon mën ngaa wax ne ci at mu njëkk ma ci gàddaay gi bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam tuxoo Màkka dem Madina, ci at moomu lañu farataal jullik àjjuma ci 16 fan ci weeru Rabbi awal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk a jullee àjjuma ci jumaa jooju nga xamante ne mooy masjid Bani Salim ibnu Awf. Am nañu wax ne ña ngi ko farataale Màkka, mooy wuute boroom xam-xam yi. Am nañu wax ne déedéet, Màkka lañ ko farataale ci yonent bi. Walakin lam yatamakkan nabi sallallahu alayhi wa sallam min al jam'i ilayha fi Makka. Nee nañ Màkka lañ farataale julli àjjuma, waaye jàppandiwul woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu man ko faa defee, ndax contexte biñ nekkoon ak Màkka nii yëf yi bindoo woon tax na mënuñu woon a daje di fa julli li nga xamante ne mooy àjjuma. Moo tax ñu ne bi mu yónnee Mus'ab ibnu Umayr, te muy ndaw li nga xam ne moom la yonent bi njëkk a yónni Madina ngir mu jàngal jullit ña fa nekk seen mbiri diine, arsala ilayhi ya'muruhu an yajma'a annaas yawma aljumaa wa yusalli bihim rak'atayni taqarruban ila Allahi taala. Ñu ne yonent bi ba muy yónni Mus'ab da ko waxoon ne ko boo demee Madina bisu àjjuma na nga dajale nit ñi ca bëccëg ba ngeen di julli ñaari rakka, def ko muy ak jaamu Yàlla. Ñoom ñu tegtaloo ne kon Màkka lañ ko farataale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye condition yi dajewut woon ngir mu man koo defe noonu. Loolu nag day tegtale wax jooju, da cay tegtaloo ku mel ne Abdullah ibnu Mas'ud al Ansari radiyallahu anhu, awalu man xadima min al muhajirin ila al madina Mus'ab ibnu Umayr, wa huwa awalu man jamaa biha yawma al jumaa, jamaahum xabla an yuxaddima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa salla bihim wa huwa 12 rajula. Wax jooju Imaam Tabaraani génne na ko. Mooy ñi tegtaloo ne Abdoulaye wala boog yonent bi alayhi salaatu wasalaam Màkka lañ farataale ci moom àjjuma. Nee nañ ki nga xam ne mooy Mus'ab te mooy ambassadeur bi mu yónni woon fële ca Madina, dajale na fa nit ña bëccëgi àjjuma jullee ak ñoom, te booba yonent bi ñëwagu fa, te booba ñam doon julleel matoon nañ 12 nit. Am ñu wax ne salaytul jumaa bil madina xablal hijra. Ñu ne lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay doon nañ julli Madina jullik àjjuma, waaye ala sabili jawaas, ci anamuk daganal rek la woon, maanaam dafa daganoon rek ñu di ko def. Ñi ngi ko farataale nag bahdal hijra, ñi ngi ko farataale ginnaaw bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee ba ñëw Madina, ci lañ ko door a farataal. Loolu mooy liy feeñ ci boo jàngee ñiy tegtaloo suratul jumaa. Nee nañ suratul jumaa ci la aaya ji ma doon wax ne moo farataal àjjuma wàcc, yaa ayyuhal lazina amanu, te nee nañ saar woowu mi ngi wàcc Madinatul Muhammad, mi ngi wàcc Madinatul Munawwara laa bëgg a wax. Wax jooju Muhammad ibnu Sarin ci loolu la sukkandikoo ak ñu baree baree bari. Ala kulli haalin, jullik àjjuma daal farata la ci ñun yoo xamante ne fardul ayni la, kenn mënu ci yóbbaale kenn. Loolu ma doon waxtaane mooy wuute yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi am ci fii lañ ko farataale, fee lañ ko njëkk a defee, nii lañ ko defee ak yi nga xam ne moo ci aju. Leneen li ci topp te mooy xikmatu masruiyatihi, maanaam philosophe bi nga xam ne moo ci nekk ci yoon gi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala yoonal. Mooy suñ borom dafa tracé àdduna, waaye indi li nga xam ne mooy jullik àjjuma, muy loo xam ne day dajale nit ñi, li kay yajtami al muslimuun min ahli al xarya aw min ahli al madina fi saidin waxid. Nga xam ne ñi dëkk ci quartier bi wala ñi dëkk ci dëkk bi, ndax am na dëkk yoo xam ne dëkk bi yépp jenn jumaa fay am, am dëkk yu mag yoo xamante ne koñ bu ne wala quartier bu ne jumaa dafay am. Da doon dimbali ña dëkkee ca quartier ba wala ña dëkkee ca dëkk ba ñu daje ci benn place.
Àjjuma da leen doon dajale ci benn place, da leen doon réunir ñoom ñëpp ñu daje. Fa yatacaarafuuna wa yataallafuuna wa yatacaawanuuna alal birri wa taqwa. Bu ko defee ñu xamante, danaa indi ab xamante, danaa indi ab xamante. Ñu ci misaal, man am naa ay xarit yoo xam ne àjjuma ju jot buñ bokkee julli ca séedoo ca imaam Ahmad Daam Njaay, day daal di nekk benn genn kóllëre ak genn xamante goo xamante ne àjjuma ji da koy waral am lu muy suuxat ci diggante yi, kenn ku nekk xam lu moroomam man ci niñ koy waxtaanee, ñuy jàppalentee noonu. Loolu mooy xamante bi. Waaye day tax ñu miinante, day tax ñu mën di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Day dëgëral itam xolib jullit bi, mu gis mbooloo mi lislaam am ak daje bi. Day indi ak cofeel ak yërmande. Waaye day taxit ñu mën faa dégg dara ci ay conseil, maanaam da ngay dem dégg loo xam ne dana la régler sa problème yi nga amoon sa mbiru diine, waaye jox la ay orientation, jàngalaat la, nga jële fa ab xam-xam, mu fàttali la la nga jàngoon, jële fa ay digle yoo xam ne da ngay xam ne borom bi digle na ko, jële fa ay tere yoo xam ne da ngay xam ne borom bi subxanahu wa taala tere na ko. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne bu doon loolu dong la, jar nañu dem daje ji ngir julli li nga xamante ne mooy jullik àjjuma. Su fekkente ne ngànt amut, xëy na suñu toogaay bii ñu toog ba ñu ubbi jumaa yi bokk ci ngànt yi nga xamante ne moo tax. Julli àjjuma kan la war? Kan la war ak kan la warut? Julli àjjuma ki mu war mooy la ci njëkk mooy mu doon ab jullit. Ab jullit la ci njëkk mooy mu doon ko am xel, maanaam ab dof, nañ ma baal, ku nitoo diku julli àjjuma waru ko, ndax moom xamut. Moo tax teggil nañ ko xalima gi, la muy def kenn du ko jàppe. Moo tax ñu ne ko mu rey mu perte. Yal na Yàlla saafara leen. La ca topp mooy albaalix, mu doon koo xam ne ku mësër lay doon. Xale bu jullee àjjuma def na lu baax, waaye bu toogoon ñàkk julli ji du ci am bàkkaar, moo tax waru ko. Ba ca topp mooy mu doon góor. Góor, jigéen bu julli jee am ca yiw, waaye bu toogoon bañ a julli ji du ci am bàkkaar. Ba ca topp mooy mu doon as gor. As gor mooy jamono ji ñuy jàpp ay jaam ak la daan waral jaam ya te yoon nangu ko, jaam bi moom julli ji gi du ko war, waaye gor si lay war. Moo tax bu dee tey it ki nga xam ne dafa ameel nit bor sax, te bu demee ci jàkka ji mu fitnaal ko, mu dem jullee ji feneen wala mu bañ a julli ji. Bi ci topp mooy almuqiim, mu doon koo xam ne dafa nekk ci dëkk bi mu dëkk, maanaam du gan, du gan, du étranger wala du ganu ñetti fan. Waaw, dafa dëkk ci dëkk bi. Bu dee étranger yi itam daa jóge réew ak réew waaye sax na fi. Waaw, kooku moom julli gi da koy war. Bu dee gan nag ku ñëw di dem, bu jullee am na tiyaaba, waaye moom gan gi sax mënta jiite ndax gan la. Ba ca topp mooy alxaadir, mu doon koo xam ne ku am kàttan la, ku wér la, màggatut, feebarut, am na kàttan ala idyaani ilal makkaani allati tuqaama fihi aljumaa, mën naa yóbbu boppam wala am na kàttanu dem ba ca barab ba nga xam ne ñu ngi fay jullee, kooku bu boobaa julli gi da koy war. Waaye bu amul kàttan googu wala mu tawat wala ngant yooyu yëpp bu ci duggee rek day daal di nekk koo xam ne julli gi waru ko. Loolu nag mooy wala ñooñu ma jot a lim seenub safaan mooy ñi nga xam ne julli jumaa gi waru leen. Mooy julli jumaa du war ki nga xam ne ab yéefar la, du war ki nga xam ne ab yéefar la. Maanaam bala koo julli jee gàllu ci loosam dañ koy wax mu doon ab jullit ba noppi. Fa in aslama wajabat alayhi jamiul faraid. Bu nekkee ab jullit nag ci la ko mboolem farata yi di door a gàllu ci aw loosam, waaye bu dul loolu julli àjjuma gi waru ko. Am ñu wax ne julli àjjuma gi ak mboolem, comme li ma wax léegi rek, ak mboolem àttee lislaam yi bu ñu lim kum war moom, maanaam bañ koy wax bañ naan ku ñaaw dee it, xam naa bukki moom war naa xam lan mooy wàllam. Mooy ñi ma jotoon a lim ñooñu ñëpp seenub safaan mooy ñi nga xam ne julli àjjuma waru leen. Ki nga xam ne ab yéefar la, julli jumaa waru ko, farata yi lislaam yi benn waru ko ci. Naka noonu ki nga xam ne ab dof la, naka noonu ki nga xamante ne day nelaw ba mu yeewu. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xalima gi bind bi bindal nit ay jëfam yëkkatil nañ ko ñett ñii, kenn du leen bindal dara. Ñi ne ko ñett ñi mooy kan ak kan? Mu ne ab dof ba muy àndaatakum xelam, kii nelaw ba muy yeewu, xale ba muy mësër. Yàlla nañ Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko.
Daañu wéyal bunt boobu nga xam ne ci lañ toll ci wàllu julli ba agsi ci jullik àjjuma, toll ci biir atte yi ak ñim war ak ñi nga xam ne waru leen. Dana ñëw ba ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee ak jàngat yi nga xam ne war nañ ko cee def yépp. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole defal tawféex, yal na Yàlla wàccee jàmm ci àdduna si, yal na Yàlla wàccee jàmm ci àdduna si, yal nañu teggil njàqare yi ak jafe-jafe yi nga xam ne àdduna mi ngi jànkonte ak moom, defal ko mboolem àdduna si yépp. Ndax Olof nee na ay du yem ci jàmmi borom. Ni ma ko waxee woon barki démb, tawat ji fam doore sori na, ñu bari sax mënoon nañoo jàpp ne mën nañ cee mucc, waaye mbir yaa ngi noonu te mbir yaa ngi noonu te mbir yaa ngi noonu. Yàlla nañ ci mucc ñun ñëpp. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmmuñu, ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna ak suturas alaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
أذكار الصباح.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.